Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu nekk ak yéen muy Masalikul Jinaan fi jamhi ma farraqahu Daymaani, téere bu gànjaru, téere boobu nga xam ne ci tasawuf la jëm ak taskiya, selal bakkan ak tawhidul irfaani. Téere bi ca loolu la jëm, ci téere boo xam ne mat na 1563. Mat na 22 fasl, ñu séddale ko ci ñetti bunt. La ko jiitu nag am na lu ñu ubbee lu gàtt ak muxaddama. Ak muxaddama boo xam ni war naa mat sulusu téere bi. Kon téere boobu lañu di ànd ak yéen tey nag la sunu fukkeelu bunt ci téere bi. Xam ngeen ne jataay bi weesu noo ngi woon ak yéen ci fi sëñ bi di wax ne ñi faatu lañ gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àddina, donte benn saala, jëf lu baax ngir mu jariñ leen. Kon yow mi dund na nga màng sa dund gi, buural jëm ci lu baax lu njëkk muy faat. Bul sàggan, na ngay saytu sa xol, di saytu say cër.